Ah, bisimilah gars yi, nuyu naa leen, ñoo leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu son excellence le président Diomaye Diakhar Faye, di nuyu sang bi Ousmane Sonko mu sell mi, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak mboolem patriote yi. Man dama yaakaar dafa am ñoo xamante ni am na ñoo xam ne ci réew mi lañ leen yóbbu, c'est-à-dire war nañ leen a yóbbu, ñu dem yóbbu leen ci psychologue, ñi tubaab bi di woowee psychologue, c'est-à-dire ñii di xool ba xam nit ki mooy ànd ak xelam, ndax amul ay perturbation, dégg nga, c'est-à-dire ndax tàmbalewul di jëndaxe, ndax jëndax, c'est-à-dire psychologue quoi, xamu nu ñu koy waxee ci olof, ndax Sénégal am na psychologue wala boog nu ñuy waxee psychologue ci olof, ñi ko xamante ni moom nga ñuy yóbbu nit ñi muy ñu maanaam ñu leen di saytu ndax am ñu ngi seen xel wala boog seen xel yi demul, ndax jommiwuñu. Am na ñoo xamante ni li leen war a yóbbu ci ay psychologue, bu ñu leen mënul yóbbu ci ay psychologue, ñu yóbbu leen hôpital Fann ci fi ñuy fajee dof yi, wala yóbbu leen ci maa mën yi ñoo xool ndax ay rab jàpp leen, ay jinne jàpp leen. Ki ma bëgg a waxal mooy Bara Dolly Mbacké, Cheikh Bara Dolly Mbacké. Waaye Cheikh Bara Dolly Mbacké, yow lan moo la dal? Yow daal bëgg nga taxaw yow saltal li nga xamante ne moom mooy sant bi nga xamante ne moom nga moom maanaam moom nga amee santu Mbàkke Mbàkke boobu nga yor daal. Yow Cheikh Bara Dolly, boo ko saltalul ba mu salte doo am jàmm. Il faut nga tilimal santu Serigne Touba boobu ba mu tilim, yow Cheikh Bara Dolly Mbacké, ngir soog a maanaam nekk ci jàmm daal. Yow li Serigne Touba jàngale, yaa ngi dégg, digle ko, santaane ko, yow façon suy yéene jëfee dara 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 dara. Yow daal Mbàkke Mbàkke bi, yow pour yow business ukaay la quoi. Yow santu Mbàkke boobu nga yor, yow pour yow santu Mbàkke boobu, c'est-à-dire pour àdduna la quoi. Nit ki da cee war a tedd fii ci àdduna, alaxira dara. Couleur bi dox ci Serigne Touba ak jaam ñi dara. Worma bi nga xamante ne moom lañ moom, c'est-à-dire moom moo war ci diggante ñi sant Mbàkke ak Serigne Touba, yow Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dara. Loolu yëpp France daal di xëddeen. Yow daal na sa biir fees, na sa poos fees. Abdou Bara Dolly Mbacké, fan nga gis Ousmane Sonko muy bonde? Fan kan moo mës a gis Ousmane Sonko muy bonde ci Sénégal bii? Nag génn wax ko. Fan nga mës a gis Ousmane Sonko di jàppee boppam yàlla bu ndaw, wala nga gis nit ku jàppee Ousmane Sonko yàlla bu ndaw? Kan ci réew mi? Kan? Xam nga lan la gis li ñu naan lu li woon dafa woon ni loolu xamoon da ngeen ko gis muy ñëw, mu maanaam mu tax ngeen tàggoog seen sago, wala boog liñ naan ay li woon woon ni na gëmu leen ko. Seen génération bu bees bii ngeen di gis Sénégal ak fépp ci àdduna bi sax, parce que réew moo dem di nga gis génération bu bees bu jóg indi leneen lu bees. Loolu moo xew Sénégal. Gis nga complexe boobu Sénégal yi nekkoon, ngeen jàpp leen di leen naxee Serigne Touba, di leen naxee mag ñi, naan waaw mag ñi ku àndul ak yéen sax ngeen ne waaw dafa bañ mag ñi, day dingat mag ñi, ah nangam nangam. Yooyu moo dawatul yaramu sénégalais yi. Seen yooyu ngeen di def noonu moo dawatul yaramu sénégalais yi, parce que xam nañ ne ay tappalekat ngeen, da ngeen a yàgg muuroo turu sëriñ bi wala santu sëriñ bi di ci tedd. Amul leen diine ji benn njariñ, amul leen askan bi benn njariñ, seen bopp képp ngeen nekk ci réew mi. Gis nga terrain yooyu nga wax naan Ousmane Sonko daf ko nangu, ah te du dëgg. Li ngay wax dara du ci dëgg. Génne nga ay kayit naan kayit yi mooy sa kayitu kër, waaye génne woo note bu waa impôt domaine génnee daal lay wax signifier wala notifier la ni terrain bi nangu nañ ko. Lu tax génne woo note yi? Sa terrain bi ñu ko nangoo duñ ñëw rek xëy nangu ko, dañ lay notifier ne la nag terrain bi ni nga ko amee lewul, jaarul yoon, nangu nañ ko. Lu tax génne woo note boobu? Da ngeen di tappale, ci ay tappale ngeen nekk. Yow Abdou Bara Dolly Mbacké lay waxal, tappalekat bu mag nga, da ngay tappale. 23 millions yooyu nga naan da nga ko def ci Serigne, da nga ko def ci Ousmane Sonko, Si ay sëriñ nga ko def, xam nga ne sëriñ amul facture kese, moo tax nga dem làq ko ci sëriñ si, parce que xam nga ne sëriñ si du joxe facture, mënoo ko justifier. Xam nga ngeen a jàppee Sénégalais yi ay imbécile, te loolu dafay arrêté. Damal nga toog, damal nga liggéey ji. Boo fi amee ay terrain te ni nga ko amee jaarul yoon, dañuy nangu terrain yi, dara nga ci mënul. Yow ak say morom yéen a ci yem. Dëkk bi moomu leen ko, mu leen fi nekk di jël li nga xamante ne Sénégal yépp a ko bokk, di ko def seen poche. Soi-disant ay politiciens ngeen, wala soi-disant da ngeen ànd ak ko faral nguur gi, parce que boobu léegi yaa ngi topp Ousmane Sonko, xool noo def ba yaa ngi dégg jege Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lijjantiwu la, nga génnaat fi takk seen rajo naan ay Ousmane Sonko ay moom dafa bon ak lii la Macky Sall def, lu ko raw loolu Ousmane Sonko def. Ma ne la boo fi jëlee loo moom lañ koy nangu, yow ak say morom yéen a ci yem. Ñun seen affaire yooyu dawul suñu yaram. Complexe yooyu noonu si yenn Sénégalais yi amoon, bu ngeen ñëwee fii taxaw daal di tudd Serigne Touba wala tudd Mbàkke rek, yaa ngi dégg ñi jël suuf mëq, yooyu moo jeex. Dem leen ngeen liggéey ji te ba seen tappale gu métti ngeen nekkee. Yow si Abdou Bara Dolly Mbacké, tappalekat nga, te xam nga ni tappalekat nga, te xam nga ni léegi Sénégalais yi xam nañ ni yow tappalekat nga. War nga génn di sos. Li nga fi wax Ousmane Sonko yëpp ay sos la, dara du ju dëgg, te xam nga ni li ngay wax du dëgg, xam nga ko. Ñi ngay jàkkaarlool di wax ak ñoom xam nañ ne yow la ngay wax du dëgg. Nekk leen ay nit te am ngor, am leen ngor. Sunu maam yi nga xamante ne sax ay maanaam du ñu woon ay jullit, te buñ leen di tagg ci ngor lañ leen di tagg, ndax ngor mandarga jullit la. Yow nag ngor da nga cee amul ñaar dërëm. Yow Cheikh Bara Dolly Mbacké, yow laay waxal, yow ngor amoo ci ñaar dërëm. Atan ngaa fii summeeku ba set wecc ngir am poste ci gouvernement bu bees bii. Loolu nag Ousmane Sonko du moom moo lay may loolu. Ousmane Sonko faluñu fi pour faluñu ko fii mook Bassirou Diomaye Faye pour ñu fiy def affaire de xaritoog ay xam ay xamle yooyu amu fii. Boobu ba léegi li Sénégal di dund yéen a leen ko teg. Yow Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ak say morom, yéen tappalekat yi, yéen a tax Sénégal torox torox tàng bi Sénégal yi nekkee, yéen a leen ko teg. Du ngeen ay wax du dëgg. Ku fi toog ngeen maral ko ba mu tooy xepp ngir lu ngeen am def seen poos. Du ngeen dugal ay oto ci dëkk bi, du ngeen fay impôt. Lii képp moo la tax a wax. Bëgg di am ay terrain yoo xamante ne di jaarul ci yoon, di dugal ci dëkk bi, def commerce boo xamante ne doo fay impôt, doo fay taxe. Loolu dafa jeex ci réew mi. Ñëpp ay fay impôt, ñëpp ay fay taxe. Da ngeen moom réew mi, du ngeen respecté nit ñi. Bu ngeen toogee di wax foog ne yéen ay kaña ngeen jàkkaarloo di wax quoi. Sénégalais du ñu ay kaña. Toog di wax sa tappale yu rëy yooyu ba pare bëgg jàpp ni bëgg Sénégalais yi gëm la quoi. Yow yaay kan? Loo tekki ci réew mi yow? Lan nga, ban njëriñ nga amal réew mi yow? Bu ñu waxee nga naan waaw def naa 23 millions ci sëriñ, ah parce que xam nga ni boo ko waxee tamit mënoo ko justifier, te kenn mënu ko justifier parce que sëriñ du joxe facture. Bu ngeen bàyyi tappale, respecté leen nit ñi. Li ngeen seen melokaan ëpp na, ëpp na ni ngeen mel ci réew mi, ëpp na. Ah yow fa nga ne yow mën nga fay wax ba wër nit ñi yow. Ay Ousmane Sonko, ay xam naa ko Ousmane Sonko naa Ousmane Sonko da nga mën a yàq deram yow. Yow Abdou Bara Dolly Mbacké, yow da nga mën a yàq deru Ousmane Sonko yow. Ah bu doon sax yow nit ku maanaam nit ku ñuy gëm yow, Touba ba nga dëkk rek amatoo fa fukki dërëm. Élection yi passé Touba dañ la fa futti ba nga waa yow futti ba nga dese caleçon. Touba bi nga dëkk noonu tekkeetoo fa fukki dërëm, moo tax nga wut takk sa rajo yi di wax. Xam nga ni Touba amatoo fa ñaar dërëm, amatoo ko fa. Voilà, donc respecté leen nit ñi. Ousmane Sonko bi ngay topp naa la ngay yàq deram, sa bopp ngay yàq. Ousmane Sonko mënoo koo yàq. Ku la gën a kawe jëm na ci Ousmane Sonko, mënul ci moom fukki dërëm. Lu yooyaay mën ci Ousmane Sonko dara yow. Voilà, damal nga delloo terrain jàmbur yooyu. Bu fekkee terrain yooyu lewu la, Ousmane Sonko da koy nangu force, force da koy nangu. Yaay kan? Da nga ne moom nit ñi waaye mais la ñu jàmm. Waaye Sénégalais yi daa bëgg ñu yeewu te xam ne ñii ngeen gis fii ñuy woowee seen bopp ay opposant, ay tappalekat lañu. Ñu ay wax du dëgg, ay trian lañ. Ñii ay trian lañ, ñii ay sàcc lañ, dégg nga, ñii ay tekkatu dil lañ. Bougane Gueye Dany, militaire sénégalais dañ ko waroon a rey. Xam nga wax ji mooy loolu, wax ji dañ ko wax sénégalais yi mu leer leen. Gis ngeen Ousmane, gis ngeen Bougane Gueye Dany li mu def fële, ah ay balu fetal lañ ko waroon a dóor, ay balu fetal. Loolu la loi bi wax. Loi bi moo ko wax, bu ko militaire yi rayoon du mujj fenn, coow lay bari rek. Dañuy dem jël gas ba mu xóot takk sànni ci biir suul.
Nekk ci leneen. Lii Bougane Gueye Dany def, Sénégal la koy def mucc. Bu ko defoon ci réewu tubaab yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a respecté doomu aadama, dañ koy fetal. Dispositif sécuritaire bu président de la République mu nekk ci zone boo xamante ne zone bu sensible la, nekk ci diggante frontière u Sénégal ak Mali, nga xamante ne Mali terrorisme dafa am, ñëpp di xuppi seen bët yi di xool, kenn nelawul. Moom Bougane Gueye Dany mu ñëw naan jël ay karkatam di jaay ni moom xaw ma lan lay jaay, ah, naan day bëtt dispositif sécuritaire. Booy gendarme boobu sax moo waroon fëgg ndeyam mbalu bopp. Da nga ne moom réew mi yéen tekkiwu leen gat ci réew mi, nekk ci réew mi di sàcc la ngeen fi nekkee. Bougane Gueye Dany sàcc la, dafa sàcc alalu sénégalais yi, xam ne dañ koy yóbbu ci yoon atte ko, te bu ñu ko atte dañ koy tëj. 2 milliards la détourné. Bougane Gueye Dany 2 milliards la détourné ci ay impôts, ay employés am, impôts yi ñu waroon fay, mu jël ko, ëllëg ko mu yóbbu ko ci keesu nguur gi, mu damm ko ci poosam. Bougane Gueye Dany loolu moo dem ba mat 2 milliards. Loolu détournement de deniers publics la. Xam na ni bu ko nguur gu bees gi, ñoom nekkuñ ci ay caaxaan, nekkuñ ci ay tappale, nekkuñ ci ay affaire de partisanerie wala ay compromission. Dañ koy yóbbu àtte ko, mu nanguwulee moratoire comme Bamba Diagne, booy boobu noonu, booy Bamba Diagne boobu, xaw ma Bamba Diagne tudd, xaw ma booy Locafrique, booy boobu noonu, li mu accepté def, Bougane Gueye Dany loolu la bañ a def. Dafa amel xaalis Sénégal 2 milliards, état bu Sénégal laa wax de, la amel 2 milliards ne du ko fay. Looloo tax mu bëgg a jaar ci politique bi di tappale, di tappale, di tappale, dégg nga. Bu ko defee sénégalais ne waaw, li mu doon opposant moo tax ñu jàpp ko. Déedéet, dafa xam ni buñ ko yóbboo àtte ko, duñ koy tëj ci kaso bi. Loolu benn la. Ñaar, yëg ngeen ni Bougane Gueye Dany amoon na fi jooni jooni, yaa ngi fàttali ko jooni jooni. Jooni jooni boobu, Bougane Gueye Dany dafa bàyyi ba sénégalais yi dugal seen xaalis ci jooni jooni bi, ubbi ay compte ci jooni jooni ba def fa seen xaalis, mu lekk xaalis bi, tëj jooni jooni, nangul fay kenn. Sénégalais yaa ngi koy topp ba léegi, te dossier yooyu ba tey mu ngi ci tribunal bi, sénégalais yaa ngi koy topp. Comme que Macky Sall moo fi nekkoon, te Macky Sall délinquant la comme moom, ay bandi lañ ñoom ñaar ñëpp, moom Bougane Gueye Dany ak Macky Sall yëpp ay bandi lañu. Macky Sall couvrir ko, mu toog ci xaalisu sénégalais yi. Léegi nag réew mi dafa am yoon, mu xam ne nag heure fay jot na, mu bañ a fay, wala boog bu fayee ay entreprise am dañuy daanu. Mu bëgg a jaar ci politique bi, tappale, dégg nga, nax sénégalais yi, gëm loolu ni moom waaw, lu muy tibb tànk, xaw ma tibb tànk lay wax, xaw ma ah lu muy politique moo tax, wala lu mu sonalee gouvernement bi moo tax gars yi di ko jàpp di ko tëj. Du loolu. Bougane Gueye Dany sàcc la, dafa sàcc sénégalais yi. Loolu dafa war a leer ci boppu sénégalais yi, parce que gis naa sénégalais yu bëri yoo xamante ne nii jëmuñu xam lu xew, bëgg fee topp ci ay ndeysaan ak ndeysaan. Ndeysaan moo rey seen maam yi, yéen xam leen loolu. Seen maam yi ndeysaan a tax tubaab bi rey leen, lu leer laa leen di wax. Seen maam yi ndeysaan a tax tubaab bi def leen li mu leen def. Génn nañ seen ndeysaan googu ngeen nekk di ndeysaan nag bay dee, ah, wala di lor sa bopp. Loolu ñàkk fayda la, wala ñàkk xam sa bopp la. Bougane Gueye Dany seen ndeysaan googu la yaakaar. Délinquant la, bandi la, moom Bougane bandi la, wuyu la. Loolu il faut ngeen xam ko, dañ leen koy wax mu leer. Li mu def fële Bakel, xaw ma Kidira, armée nationale bu Sénégal la amal problème. Bougane Gueye amul problème ak Ousmane Sonko, amul problème ak Pastef, amul problème ak kenn ku dul militaire yi. Sénégalais bu lu mu réew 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 dafa respecté militaire. Sénégalais lu mu xamadi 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 dafa respecté militaire. Ñun Sénégal mën nañoo yàpp policier, mën nañoo yàpp gendarme, mais militaire, sénégalais dañoo mës a respecté militaire. Dañ leen wax ne dëgg la may wax ni yéen ma ko gën a xam. Sénégalais lu mu mën a mel, bu gisee militaire daf koy jox cër. Ndax yéen kenn ban sénégalais moo mës a gis militaire bu sol tenue jàppante ak sénégalais, citoyen sénégalais? Bëriwul. Man bu amee mosuma ko gis. Militaire ñëpp ko respecté ci ak ci Sénégal. Comme que Bougane Gueye Dany saaga na fi Ousmane Sonko di wut ku ko jàpp, mu rëcc. Wax na fi Ousmane Sonko lu ñaaw, wax fi Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw, dégg nga, def na fi façon provocation bu nekk. Gars yi ne ko yow duñ la jàppee ci ay wax, moom lu ko Ngagne Demba Touré wax, duñ la jàppee ci ay wax Bougane, ci li nga def lañ lay jàppee. Te Bougane xam na li mu def. Détournement de deniers publics, loolu délit la puni par la loi. Te 2 milliards yooyu, non seulement dañ koy condamné, mais da koy fay, daf koy fay, te fasul yéene fay ko parce que Macky Sall moo ko nax. Gis nga ñoom ñëpp Macky Sall leen rey.
Macky Sall da leen jàpp, fooye leen, fooye seen taat yi, jël ay bant di ko ruux seen taat yi, ñuy ñammi ñammi ba Macky Sall pare ci ñoom. Xoolal, tey la leen dem yoonam. Lii la leen Macky def. Ñoom Maïmouna Ndour Faye, ñoom Amadou Ba, Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, ñoom ñëpp noonu la leen Macky Sall def. Da leen a utiliser, xoolal, ratt leen ba ñu set wecc, dem yoonam ba leen fi, tay la leen nag. Moo tax xoolal, ñoom ñëpp ñu jëfaru instant nii. Madiambal dafa jëfaru, gis ngeen ko, dem na ba États-Unis di fotaw di wane ne waaw, man génn naa dëkk bi, nangam nangam. Cheikh Yérim Seck, gis ngeen ko, xamatul lu mu war a wax ak lu mu warta wax. Maïmouna Ndour Faye, gis ngeen ko, day ree mel ni ku xoolal, mel ni ku gis ay jinne. Maïmouna Ndour Faye, seetlu leen ko, dem na ngeen seetaan émission Maïmouna Ndour Faye. Léegi lu ñor mu ree, lu ñor lu mu ree, danoo jommi. Macky Sall da leen a trahir ci façon bu gën a salte da leen Macky Sall trahir. Looloo leen jàpp, ñu jëfaru nii. Bougane Gueye Dany moom la Macky Sall yónnee woon ne ko demal opposition bi nga jaxase ko, yàq ko, saboter opposition bi, wàññi seen doole, ma bàyyi la ak impôt yi. Bougane loolu pacte boobu la signé woon ak Macky Sall. Gis ngeen ko, Yewwi Askan bi la ñëw, ah, bàyyi ba lépp baax, ba lépp pare, mu ne non, affaire de couleur. Jàpp ne bu defoon loolu Yewwi Askan bi day tas. Loolu te pourtant mu ngi nii, coalition bu bees bi nga xamante ne ay xale ndaw fa nekk, ay ñoom Pape Djibril Fall yi nga xamante ne nii donte mën nañoo fen, ah, démb lañ judd, ay Anta Babacar Ngom démb lañ judd, ñoo jiitu jugaat, ñoo jiitu Bougane Gueye Dany ci liste bi. Bougane Gueye Dany du politicien, c'est que xoolal, escroc la. Voilà, escroc la. Bu intérêt nekk ci politique bi mu ñëw, bu nekkee ci média yi mu ñëw, fu mu intérêt nekk fa lay dem. Escroc la, gëmul boppam, gëmul dara, xaalis la gëm, xaalis la gëm. Léegi nag sénégalais yéen a fi nekk, Bougane Gueye Dany di leen manipuler comme ay bantu almet, xam nga brin almet, di leen jël di teg fii, di jël di teg fee, ngeen topp ko naan ay ndeysaan ak ay waaw ndeysaan. Mais wax benn seytaane, benn paa bu seytaane, gis nga dara gën te bon si àdduna, nga dem ba nekk màgget, ah, ay ñaari jéego dese la nga dugg sa biir pax, ngay def yëfu naa feq. Kan mooy fekk ay militaire taxaw teg seen barrage ne fii bu fi kenn jàll parce que zone bi zone bu sensible la, zone sécurisée la? Yow nga ne da ngay bëtt barrage boobu, kan moo koy def? Ban sénégalais ngeen gis mu fekk voilà di jéem a défier militaire? Musul am ci réew mi. Militaire yi kenn mësuloon défier ci Sénégal. Dëkk bi lu mu tàng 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 tàng, gars yi militaire bi dañ leen di jox li nga xamante ne mooy seen respect. Ñëpp respecté militaire Sénégal. Bougane Gueye Dany moom mu ñëw tekkiwul gat ci réew mi, parce que xaalis boobu muy jaay sénégalais yi, milliards yooyu mu yóol di ko jaay sénégalais yi, ubbi ci télé di def yëpp, moomu ko, moomu ko. Bougane Gueye Dany moom moomul xaalis bi mu yor, c'est ça la vérité. Na wax sénégalais kan moo ko jox milliards yooyu. Bougane Gueye Dany fii la fi nekkoon simple journaliste, liggéey na Walfadjri, liggéey na fi nga xamante ne mooy TFM, dem na fi États-Unis, 2 at la def États-Unis, ñëw nekk milliardaire. Ay sénégalais nekk États-Unis def fa 20 ans. Man ma xam benn paa sénégalais, ah, góor gi baabu, ah, ubbi rajo, rajo la am États-Unis, rajo taxul koo doon milliardaire, taxul koo doon milliardaire. Bougane Gueye Dany dem États-Unis def fa 2 ans moodu moodu, ñëw nekk milliardaire. Bougane Gueye Dany da ngay yaakaar ne yaa gën a yeewu sénégalais yi, da ngaa xamul sa bopp. Sénégalais laa bëgg ñu xam ne Bougane li mu def jotewul ak Ousmane Sonko, jotewul ak Pastef. Armée nationale bu Sénégal la jotel. Dafa dem fekk militaires yi def barrage, mu ne day forcé, ñu waroon ko rey, reyuñu ko, jël ko jox ko procureur. Bougane Gueye Dany laa wax, dañ ko waroon a rey. Loolu dama bëgg sénégalais ñu xam ko, loi bi moo ko wax. Li may wax ni du lu ma ko yéene, du ma ko bëggal, mais loi bi moo ko wax. Bu ko defoon ci dëkk tubaab bi dañ koy faat, ay bal lañ koy dóor ba mu sedd guy, ñu jël yóbbu, kenn du ci mën dara, parce que loi bi moo ko wax. Parce que nul n'est censé être au-dessus de la loi. Kenn mënta féete kaw loi. Président de la république du morom. Diomaye ni mu tudd Bougane Gueye Dany, lii moo waroon tax nga xam ni doo gat, lii moo waroon tax nga xam ni doo duul, doo day, doo gat. Yow Bougane Gueye Dany, Bassirou Diomaye Faye xale bu ndaw moo tax ñu jagat jagatee la, noq la, Dugal la ci biir oto, yóbbu la, noq la ci prison yu Tamba yooyu nga war fa def 15 jours, xaw ma 10 jours. Bassirou Diomaye Faye du Ousmane Sonko de, Bassirou Diomaye Faye moo tax gendarme yi noq la, te gendarme da laa mooy. Gis nga, man su ma doon gendarme bi, sa yii nii ay genre jubbu jubbu laa ciy def, naa la dóor ay kurfeñ ba nga dugal sa bopp ci oto bi. Da ngay reewantu rek di dof dof, da ngay kamikaze. Dama lay won nu ñuy def kamikaze. Dama lay dóor ay kurpeñ ba nga wàcc, sa benn garde corps du jege sa garde corps bu fa jege ma dóor ko balu fetal. Dama lay dóor balu fetal. Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko ak li mu dund ci dëkk bi yëpp pendant 4 ans muy xeex ak Macky Sall? Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko mu jàpp yëre policier? Mës ngeen ko gis? Hein? Kan moo ëpp fit Ousmane Sonko ci Sénégal? Indi leen ko, andi leen ko. Ëpp fit Ousmane Sonko ci Sénégal, andi leen ko. Boo leen ko xamee, andi leen ko. Hein? Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko mu téye yëre policier yi, ne serait-ce que sax mu jàpp yëre bi nii rek? Mës ngeen ko gis? Mësul am. 4 ans mi ngi xeex ak Macky Sall, 4 ans. Macky Sall jël armée bi, jël police bi, gendarmerie bi, lépp def ci poosam. Tribunal bi mu jël def ci poosam, juge yi, magistrat yi, ba conseil constitutionnel, Macky Sall da leen jëloon def leen ci biir poosam. Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko mu jàpp ci yëre policier yi? Lan la policier yi deful Ousmane Sonko ci dëkk bi? Empoisonné nañ ko sax, dóor nañ ko sax poison Ousmane Sonko. Taxul Ousmane Sonko jàpp yëre policier. Yow Bougane Gueye Dany, sàcc international, un délinquant notoire, un délinquant notoire, nga bëgg a taxaw naan da ngay indi ay problème ci dëkk bi. Fii problème du fi am. Dëkk bi, Bougane, du yaa ko yëngal. Lu leer lañ lay wax. Di nga xoolal, di nga boo ñàkkee sens dëgg ci mbedd, dañuy commencé ko ci mbedd yi di ñu sanday. Yow Bougane, gis nga boo deful attention, ci mbedd yi lañ lay ko yokk, say garde corps la ñuy boole tegal seen ndey ci mbedd yi, seen oto yëpp dañuy taal. Da ngeen di dof doflu. Xam ngeen ni booy patriote yi xajuñ seen kaw. Jëm la ngeen nekk ay nit. Gis naa booy Assane Diouf dof boobu noonu, ah, nga xamante ne nii xamul fu muy taxaw, xamul ban loxo la war a laaboo. Moom Assane Diouf, moom dof bi mu doon, ma gis ko muy wëri taxawaaru ci mbedd Tamba naan day xeex ak booy Tamba yi. Da nga am sens, daa waroon nekk booy Dakar yi. Booy Dakar yi, yow Assane Diouf, li ngay def booy Tamba yi, dama fexeel nga def ko booy town yi, nga xool doo ko ndey defati. Voilà, Assane Diouf laay waxal. Assane Diouf, li ma la gis nga naan da ngay doxantu ci mbeddu Tamba naan da ngay yor ay gourdin, yow sa gangu ndaw boobu noonu di daaneel ay jakarta, naan leen di jax ay jakarta, ñàkk fayda. Ah, booy jakarta man bi liggéey liggéeyam gaare jakarta am, ngeen ñëw fekk fa jël jakarta yi di ko yàq. Yéen du ngeen ay nitu dara. Yéen kaña sax moo leen ëpp valeur ci réew mi. Yéen kaña yi ñoo leen ëpp valeur ci réew mi yéen, ndax kaña yi sax boo sàndee maanaam mburu ñu for ko lekk ko bala moo saxee ci mbedd bi. Yéen kaña sax moo leen ëpp njëriñ ci mbedd bi. Yow Assane Diouf, yow yaa gën a ñàkk fayda ci man ñi ma xam ci dëkk bi. Ku ñàkk fayda nga. Yi wër di taxawaalu, topp say moroomu góor. Dama nga liggéey ji moo gën nga topp sa moroomu góor yi nii. Bougane sa moroomu góor la, dama nga liggéey ji. Assane Diouf, damal nga liggéey ji. Waaw, Bougane sa moroomu góor la comme yow, dama nga joobee moo nga ko topp ci taatu Bougane yooyu. Yaa ngi dégg di xuutar xuutar yi. Li ngeen def booy Tamba, fexe leen nañ ko def booy Dakar. Élection yaa ngi ñëw, élection yi ñoo ngi ñëw, meeting yi day am, yaa ngi dégg, voilà, léppay am. Fexe leen, yow Assane Diouf laay wax, man Assane Diouf laay waxal, fexeel ba li nga def Tamba def ko Dakar. Barki Alaaji Fallu, kaña dina la xoolal, kaña dina la ëpp valeur ci dëkk bi. Yow booy dina leen def ndeyi kaña, da ngay def dofu rek. Voilà, dégg naa dem seytaane boobu Amadou Ba, dégg naa ko nen day def, nen lay def, xaw ma lan, nu mu tudd, conférence de presse. Amadou Ba sàcc international boobu, escroc boobu moom Amadou Ba, dégg naa ko mu naan day def conférence de presse di soutenir Bougane. Bougane daal soutenir ko yomb na, jarul takk ay rajo, jarul wax wax yu bëri. Ku bëgg soutenir Bougane, ku jàpp ne Bougane li mu nekkee yoon la, li mu def yoon la, dem leen ngeen def ko moom. C'est aussi simple que ça. Jarul nekk fii di jéem a récupérer, di jéem a maanaam di ko jéem a muuroo moom Bougane, parce que yooyu ngeen di def, gis naa ngeen ki ci nekk di génn di wax, di jéem a ut, c'est-à-dire di jéem a profité ci situation Bougane bi pour am ci dara. Fukki dërëm du ngeen ko am, ñaar dërëm laa la wax, yéen doona ko am ci élection yi, ñaar dërëm doona ko am. Ku ci maanaam ku ci woote dëgg daal, ku ci maanaam ku ci gëm li muy wax, Yoon baa ngi noonu, militaire yaa ngi foofu ba léegi, militaire yi ñu ngi foofu ba léegi. Dem leen, dem leen. Serigne Mboup joxe na 15 millions, kan moo ko dégg? Kenn dégg ko ci Sénégal. Serigne Mboup may na joxe jox na Diomaye 15 millions pour mu dolli ko ci 8 milliards yooyu nga xamante ne moom la yóbbul famille yooyu. Kan moo dégg ne Serigne Mboup joxe na 15 millions? Pourtant Serigne Mboup joxe na 15 millions. Te Pastef seen cagnotte bii bu pare dañ ciy sàq jox Diomaye ne ko yóbbul nga dolli foofu. Loolu doomu Sénégal, valeur bii la doomu Sénégal am tey. Mësu leen ko dégg ci àdduna. Li fi li Diomaye def fii ci problème villageois yi mësul am bi Sénégal jël Sénégal ba tey. Valeur doomu Sénégal dafa yokku, valeur doomu Sénégal moo jël moo, c'est-à-dire moo yokku. Voilà lii la Pastef indi ci réew mi te day jëm kanama, kanam la jëm. Dinañ dem ba doomu Sénégal fu mu nekkati ci àdduna, ku ko laal ñu fekk la fa. Foofu lañ jëm ñun. Dañu bëgg doomu Sénégal ñu jox ko dignité bi mu moom, valeur bi mu moom. Bu doomu américain bi bu amee problème, ni américain yi di taxawee, ñun foofu lañ bëgg yóbbu Sénégal. Fu doomu Sénégal am problème ci àdduna bi, ñu dem jëli ji ko andi ko ci kër gi. Kaay toog. Jëli nañ libyen yi, jëli nañ libanais yi, des na dañ jëli ñëpp. Fu doomu Sénégal am problème ci àdduna bi, ñun daañ ci taxaw, signalé ko, xamal ko nguur gi, yëgal ko ko, jox ko information yu doy, nguur gi def ci lu mu ci war, lu ci war. Fii tant que Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo fi nekk, doomu Sénégal dañ koy respecté, moo xam ci biir réew mi la, moo xam bitim réew la. Militaire Sénégal yi laay waxal. Diomaye Faye nu mu tudd, Bougane Gueye Dany, bu dof dof la waatee bay def yu mel noonu, ah, ouvrez le feu sur lui, def leen li leen yoon may, dóor leen ko ay fetal bu mu sedd guy. Amulul réew mi njëriñ, sàcc la, sàcc international la, amulul réew mi benn njëriñ, yekkatu fitna la, jàngul, jonguwul, tubaab bi xamu ko moom Bougane. Man njëriñ la Bougane amal dëkk bi? Yéen ñi koy jàppale nag, bu dee dëgg la li ngeen di woote dëgg la, dem leen ngeen def li Bougane def, ñu xool. Ousmane Sonko bi ñu fi jàppale Barthélémy Dias, dafa wàcc ci terrain bi ànd ak Bart, tànk tànk, mbagg ak mbagg, jël ay lacrymogène, ñu dóor li nga xamante ne moom mooy lacrymogène ci otom ba vitre bu toj. Ousmane Sonko bi muy jàppale Barthélémy Dias toogul di wax, taalu conférence de presse, daa wàcc ci terrain bi, wak ay wak chemise am, ànd ak Bart, jël lacrymogène yi comme ni ko Bart doon ko jëlee. Noonu la ñuy loolu. Ku nit ku dëgg noonu ngay def. Ngeen di ay fenkat, ngeen di ay tappalekat, da ngeen di duul yéen ñëpp. Amadou Ba, da ngay duul yow, da ngay fen, yéen ñëpp ay fen, da ngeen di fen. Voilà, da ngeen mën a nax Sénégalais yi. Sénégalais yi yeewu nañ de. Yéen yéen a yeewagul. Yow Amadou Ba yaa yeewagul, yow Bougane yaa yeewagul, yow Pape Djibril Fall mën a fen, yàgg a baax, mën a duul sa làmmiñ boobu booy wax muy génn nga. Yow man dama yaakaar ne réew, c'est-à-dire yow kii mënu jigi di jaan. Pape Djibril Fall bu ko jaan jigidiwul, mbëtt moo ko jigidi wala bar. Seetlu leen booy buy wax làmmiñ bi di xoolal chaque fois rek day génne làmmiñ bi, day génne làmmiñ, day génne làmmiñ bi. Pape Djibril Fall, yow booy am na loo àndal de. Man xaw ma nitu guddi nga, xaw ma loo doon, parce que sa mën a fen gi nga mën a fen booy Pape Djibril Fall dafa ëpp, dafa ëpp. Dama la ngeen jàngi yéen laay waxal, yow Anta Babacar Ngom, yéen ay ñoom Pape, dama la ngeen jàngi ji booy. Fii du ngeen fi nekk ay politiciens, du ngeen fi réew mi du ngeen ko jiite. Politicien moo dul jiite ci Sénégal. Dem leen ngeen jàngi ji booy yi, bu leen ñu fontoo. Ñu leen ëpp xam-xam fuuf ñu ne ci réew mi toog ci. Booy passé fii benn booy bu gën a ndaw passé mun na leen jàngal. Booy Ngagne Demba Touré, kenn du ku ci débat ak moom mu écrasé la. Dem leen ngeen débat ak Ngagne Demba Touré, dem leen. Pape Djibril Fall, demal nga def débat ak Ngagne Demba Touré. Anta Babacar Ngom, dem leen ngeen débat ak Ngagne Demba Touré, dem leen. Ku ci toog ak Ngagne Demba Touré mu futti la tuunu neen la lay def, Sénégal yëpp di gis. Dem leen. Ngeen bëgg fi ñëw naa la ngeen jiite réew mi, yéen xanaa da ngeen a dof, xanaa da ngeen a dof. Man da ngeen a dof la yaakaar. Yow nga yow Anta Babacar Ngom yow laay waxal, yow ak Pape Djibril Fall, yéen ñëpp, Amadou Ba ci boppam, dem leen ngeen débat ak Ngagne Demba Touré, moo gën a tuuti passif. Dem leen. Booy Ngagne Demba Touré moo gën a tuuti ci cadre passif yi, dem leen ngeen débat ak moom. Ku ci débat ak moom mu def la tuunu neen, Sénégal yi di la gis lépp, lépp li ne sa biir yaram bi Sénégal yi dañ ko gis. Boobaa da ngeen di caaxaan yéen. Yéen jàngu leen, jonguwu leen, tubaab bi xamu leen, ngeen bëgg a ñëw fii bëgg a sonal Sénégal yi, bëgg a jaxase dëkk bi, ah, ndax da ngeen a mën a fen kese. Politique yooyu moo jeex ci dëkk bi, mën a fen, Ah, doon politicien jeex na ci dëkk bii, parce que seen politique yëpp ci loo ngeen ko teg duula ko dajale kee ngeen di politique. Loolu nag moo jeex malheureusement pour yéen. Looloo jeex, c'est terminé. Xoolal leen lu ngeen def. Réew mii la politicien dootul jiiteeti fii, politicien moo dul jiiteeti Sénégal. Ku bëgg jiite réew mii, ñëwal nga jaay ñu xam-xam, ñëwal nga jaay ñu programme, indil ñu projet, indil ñu njub, indil ñu loxo bu set, indil ñu maayen set, indil ñu ay valeur. Ñun kooku la ñuy fal fii ak 50 ans laa wax, kooku la ñuy fal. Xanaa suñu génération bi ñun ñu dem ba dee ba jeex, ok, beneen génération ñëwee, ñoom ñu assumé, ñoom ñu assumé fenkat di leen jiite, ñu assumé politicien jiite leen. Mais ñun suñu génération, politicien dootul jiite réew mi de. Loolu nag dafa mel dafa dese leer ci seen bopp yi. Politicien moo dul jiite di Sénégal tant que ñu ñoo ngi dund. Loolu xam leen ko. Voilà, dem leen ngeen toog, dem leen ngeen lem seen geen yooyu gudd yooyu noonu ba mu ron, ngeen toog ci te xam ni du ngeen puus, du ngeen paas. Yéen xaar ba Ousmane Sonko wàcc ci terrain bi, ngeen di xam lépp dëgg la yéen. Pape Djibril Fall, dëgg naa la ngay duul naan Ousmane Sonko ragal moo tax mu dem Dakar Arena, dem dugg foofu laa oto fa. Yaa mën a duul, Pape Djibril Fall, yaa mën a fen. Collecte de fonds dañoo interdire ñu def ko ci public, c'est-à-dire ñu def ko plein air, te xam nga ko, imbécile. Xam nga ni collecte de fonds parti politique dañoo interdire ñu def ko fi nga xamante ne mooy plein air. Xam nga ko. Sa làmmiñ boobu di génn noonu, sa géej gi sa gémmiñ gi di génn noonu. Respecté leen sénégalais yi yéen, respecté leen sénégalais yi. Bu wan ngay daane militaire dañ ko waroon a rey, rey ñu ko. Lu leer laa leen di wax, man nekk ma fi di làq-làqal, di nëbb ay mots. Dama ni Bougane Gueye Dany, militaire dañ ko waroon a dóor ay balu fetal ba mu sedd guy, moo garde corps am yëpp. Dañ leen waroon a rey ñoom ñëpp, parce que li ñu def loolu la ci yoon wax. Rey ñu ko nag parce que Diomaye moo ne ci nguur gi, rey ñu ko parce que Ousmane Sonko ñoom ñoo ne ci nguur gi, rey ñu Diomaye parce que Pastef moo ne ci nguur gi. Mais Diomaye lu mu def, bu ko defoon dëkku Macron, dañ koy faat, armée bi dañ koy tirer ay bal mu wàcc. Te paraît-il juge bi daf ko dugal mandat de dépôt 9 jours. Ngeen ne Sénégal amul jàmm, mandat de dépôt 9 jours. Xam nga ne dëkk bi changé na de, wax leen dëgg, Sénégal changé na. Mandat de dépôt 9 jours, 9 9 9 jours mandat de dépôt. Mandat de dépôt bu gën a ndaw ci nguuru Macky Sall 6 mois la. Mandat de dépôt bu gën a ndaw ci nguuru Macky Sall 6 mois la. Te mandat de dépôt lay doon boo xamante ne kenn du la toppee dara, dañ lay yóbbu mandat de dépôt rek parce que dañ laa bëgg a dugal mandat de dépôt. Loolu la fi Macky Sall doon def. Yow bu ñu yóbbu la mandat de dépôt 6 mois, juge bi dafa baax de, juge bi dafa bëgg nga delloo sa xel. Mais nag c'est peine perdue, parce que yow lay yoot moo la ëpp, c'est-à-dire moo la daf la dépassé. Bougane 2 milliards, Bougane 2 milliards yooyu fasoo ko yéene fay, moo waral li ngay def nii yëpp. Da ngaa fasul fay yéen, da ngaa fasul yéene fay 2 milliards. Te 2 milliards nag di nga ko fay, Bougane, di nga ko fay de, billahi di nga fay 2 milliards yi. Ñi nga amel xaalis ci jooni jooni ni jooni jooni bi, di nga leen fay seen xaalis, di nga delloo sénégalais seen xaalis bi nga jël ci jooni jooni bi, di nga leen ko delloo. Bougane, loolu force la, force la. Am na ñoo soo xamante ne sax génn nañ àdduna, ñoo xamante ne ñoo amoon xaalis ci jooni jooni bi, nga lekk xaalis bi, Macky Sall couvrir la. Am na ñoo soo xamante ne sax génn nañ àdduna, man xam naa ci ñi génn àdduna ñoo xamante ni am nañ xaalis, amoon nañ xaalis ci jooni jooni bi. Yow Bougane, yow nga bëgg a taxaw fii, yow bëgg ñëw woot, bëgg ñëw, c'est-à-dire bëgg ñëw jaay jub. Yow Bougane, yaa ñu jaay jub, yow yaa ñu jaay jub. Da ngeen a yab sénégalais, mais xoolal, dinañ ko jëflante ak yéen, dinañ ko jëflante ak yéen. Xoolal, xoolal ba keroog géej gi, ndox géej gi di jeex, 10 dërëm bu ñu leen ko may. Nekk jóge ci 4 ans yoo xamante dañ ko xeex, 4 ans ñuy xeex, ah daj lu ne.
Di ngeen lépp lu ngeen jël ci Sénégal, di ngeen ko delloo Sénégalais yi. Lépp loolu jël ci alalu Sénégal, di ngeen ko delloo Sénégalais yi. Ko da leen di neex mbaa mu naqari leen, nañ nit ñi wax lu leen neex, mais gis nga dëkk bi dañuy appliquer la loi. Ci ku jéggi yoon ñu teg la ci yoon. Abdou Mbacké Bara Dolly moom laay wax, Bara Dolly yow laay waxal. Terrain yooyu nga xam ne Ousmane Sonko moo ko nangu, bu dee terrain yoo moomul la, bii boo jarul nga dem noppal sa bopp, parce que terrain da nga koy delloo. Bu dee terrain yooyu Ousmane Sonko moo ko nangu ci yow, Ousmane Sonko du jël alalu jàmbur, soxlawul fukki dërëmu kenn. Bu Ousmane Sonko nangoo terrain yi sax, parce que terrain yi amee woo ko ci yoon. Seen yooyu ngeen di def noonu, dem topp président yi ak politiciens yi di mar seen taat yi, dégg nga, di complot askan bi, ñu leen di jox ci terrain boo xamante ne nii askan bee ko moom. Farba Ngom moom dégg naa 2 hectares la am aéroport, 2 hectares la am aéroport Léopold Sédar Senghor, ñoo jaay aéroport bi lépp, dañ koy delloo si force, force dañ koy delloo si. Dinañ ñëwaat nag ci li nga xamante ne moom mooy campagne bi, ci liñ jëm ak maanaam solo bi ci nekk, yooyu dinañ ci ñëw. Lii ma doon wax, lii ma doon def live bi, Bougane Gueye Dany moo tax ma def ko. Bougane Gueye Dany laa bëgg Sénégalais yi xam ni militaires yi dañ kaa waroon a rey, rey ñu ko. Voilà, lii dafa war a leer. Bougane, armée Sénégal daf ko waroon rey, daf ko waroon dóor ay balu fetal ba mu sedd guy, ñu jël yóbbu, constaté, dem def autopsie, dem joxe autopsie bi, dem jël jox ay mbokkam ñu suuli ko. Lii la armée Sénégal waroon def ci moom, defuñu ko. Ñu jël ko jébbal ko ndànk procureur. Lii moo xew, lii rek moo xew, dara xewul. Bougane moo tooñ militaire u Sénégal, Bougane moo tooñ armée bu Sénégal. Kenn mësumaa gis kenn jot ak armée Sénégal fii Sénégal, kenn kenn. Demoon nañ sax ñoom bay jéem a jaxase Ousmane Sonko ak armée bu Sénégal. Dem nañ bay jéem a jaxase Ousmane Sonko ak armée bu Sénégal. Bougane Gueye Dany li mu def, manque de respect bu mu def ak militaires yi, mësuma ko gis ci réew mi. Léegi nag xoolal, ngeen mer ak ngeen kontaan moo ci yem, ngeen d'accord ak ngeen ñàkk a d'accord moo ci yem. Bougane dañ koy jël yóbbu ko, juge bi atte ko, bu ko daanee mu toog foofu Tamba ci tàngaay bi, su ko bàyyee mu ñibbi nag mu ñibbi. Man nag xam ban juge moo yor dossier Bougane, mais juge bi yor dossier Bougane bëgg naa xam ban juge la. Xaw ma maa xam Diallo la, xaw ma kan la ci magistrat yi, mais li ma mënul, man li ma mënul comprendre mooy Barthélémy Dias nan lay demee di gis di gisante ak Bougane Gueye Dany, te Bougane Gueye Dany yóbbu ko mandat de dépôt, te juge bi yor dossier Bougane bii su bàyyee Bougane le 31, man du ma bett, dina ko bàyyi Bougane am benn genre aura, am benn genre notoriété, duggee ko ci campagne bi. Lii man du ma bett. Bougane dañ ko war a condamner parce que yàggul dara la jóge ci loxo procureur pour affaire de diffamation ak yaa ngi dégg ak discrédit sur une institution. Bougane matul un mois mu ñëwaat defaat li mu def nii, agressé président de la république, agressé ki nga xamante ne moom mooy suñu armée nationale, agressé leen. Lii xam nga ban magistrat mooy dossier Bougane bi, mais Bougane daf ko war a condamner. C'est pas possible ñu bàyyi Bougane mu def lu ko neex ci dëkk bi, parce que yor na ay karkatam yu ngande, parce que def na ay délit mu xam ne délit yooyu voilà day dem tëddi. Bougane day dem prison. Xam naa nag sëriñam mooy ko ne di nga dem prison, di nga dugg prison, moo tax muy jéem a fexe nu mu duggee prison pour prison bi effacé prison bi nga xam moom moo war a tëdd ci affaire détournement de deniers publics yi, parce que moom dafa gëm sëriñ. Bougane xërëmkat la. Dégg naa ko fii mu naan waaw jamonoy Macky Sall, mu naan benn mara, benn sëriñ moo ko ne prochain président de la république day gàtt xees. Ci ay xërëm la ñuy dox, xale yi di réer ci dëkk bi yëpp ñoo leen di sàcc di leen sacrifier, ñoom la. Xale yi di réer ci dëkk bi yëpp ñoo leen di sacrifier, ñoom la, ñoo leen di sàcc di leen jox seen i booxaaba ñu sacrifier xale yi. Bi dañ koy yemale ba beneen yoon. Fukki dërëm du ngeen ko am, fukki dërëm laa la wax du ngeen ko am ci réew mi. Di ngeen respecté Sénégalais yi ci nii mbaa ci nee. Voilà.